Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Gannaaw sant borom bi jalla wa ala, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi fàttali suñu bopp, di fàttali mbokk jullit yi ñaari tomb yu mag lool. Bi ci jiitu mooy diine lislaam dafa tabaxu ci ñaari laltaay yu mag, di alquran, kàddu borom bi tabaraka wa taala, ak sunna, di waxu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu ñu xam tamit ni diine lislaam diine bu mat la, bu Yàlla matal la lu jiitu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna. Ba tax na laaj buy sampu mooy weer bu ñu nekk di shahr safar, weeru safar, ndax weer la bu am ay ngëneel, ndax weer la bu ñu sas jullit bi mu war cee taxawee yenn ci ay xeetu jaamu Yàlla yu tënku ci weer bi, waaw wala déet? Tontu bi mooy waxtu ak jamono yi am ngëneel ci lislaam yu ñu xam la. Bokk na ci sulusul layl al axiir, mooy guddi gi kat boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bi mujj bi, xaaj bi mujj boobule dafa am ngëneel bu ci nekk. Looloo tax yonent Yàlla bi daldi ciy àddu wax ñu ni yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila samaai dunya xiina yabqa sulusul leyli al axir. Ñi borom bi tabaraka wa taala kat dafay wàcc ci ceeru guddi bi mujj bu asamaan àdduna bi, muy wax ak i jaamam: kan moo may ñaan ma jox ko, kan moo may laaj ma may ko, kan moo may jéggalu ma baal ko. Bésu aljuma bés bu màgg la, waaye tamit bés la boo xamante ni am na ngëneel bi ci nekk. Looloo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne aljuma kat fiihi saa laa yuwaafiquha abdun muslim wa huwa qaimun yusalli yasalu Allaha shay'an illa ataahu iyyah. Ni aljuma kat am na ci waxtu boo xamante ne du benn jaamu Yàlla bu ci taxaw di julli mu ñaan fa Yàlla lenn lu dul borom bi tabaraka wa taala dana ko ko jox. Kon dugalal ba léegi ni àjjuma ci la bokk. Ramadan, weeru koor, shahrun mubarak, weer bu am barke la, weer bu am ngëneel la. Ba tax na yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamuhu alay wax ñu ni weer bi kat bu teroo du ñuy ubbi buntu aljanna yi, tëj buntu safara yi, waaye tamit seytaane tamit ñu daal di leen jeng. Laylatul qadr, guddi laylatul qadr guddi bu am ngëneel la, guddi bu barkeel la. Alquran tudd ko ba borom bi tabaraka wa taala wax ñu inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, ni alquran bi kat ñu ngi ko wàccee ci guddi bu mag, guddi bu am barke. Al ayaamul ashr min dil xijja, fukki fan yu njëkk ci weeru zil xijja, fukki fan yooyu tamit fukki fan yu màgg la, yu am barke la. Alquran tudd ko wa layaalin ashr. Waaye tamit ci xadis Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent Yàlla bi kat salawatullahi wa salaamu alayhi wax na mu ne ma min ayaamin al amalu saalixu fihinna ahabu ila Allahi min hadihi al ayaam al ashr. Ni borom bi tabaraka wa taala amul benn jëf ju baax bu mu bugg nit ku def ko lu raw doomu aadama daal di koy def ci fukki fan yi njëkk ci weeru aj. Kon boog yile waxtu, yile jamono la alquran ak sunna tudd ni am nañu ngëneel. Mu des nag weeru safar. Weeru safar nag alquran adduwu ci, alquran adduwu ci, yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi tuddalu ko lenn ci ngëneel. Boroom xam-xam yi ñëw ci gannaaw tamit waxuñu ci dara. Mu des nag ni bépp ngëneel bañ ci mënti wax ba woo ci nit ñi, li ñu mën a wax rek mooy Benn borom bi tabaaraka wa taala amaan na da koo xamoon mu daldi koy nëbb yonent bi ba jamono ji ñu daldi koy génne, wala bokk moom borom bi tabaaraka wa taala waxoon na ko yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi, yonent Yàlla bi daldi koy nëbb ngir mënta génn ñaari laaj yi, mënta génn ñaari wet yi. Ñu ñaan borom bi tabaaraka wa taala ci ay turam rafet ak i melokaanam yu kawe mu xamal ñu dëgg, mu wërsëgal ñu daldi koy topp biir ak biti, waaye tamit mu xamal ñu tamit ay neen ki caaxaan ba ñu mën koo sore ci biir ak biti. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.